Ngeen seet si. Maa ngi tudd Modou Mbène Diop, dëkk Yeumbeul Sud, nekk responsable APR. Waa am mbégte nag franchement di am di wax alhamdulilah rabbil alamin, di ñaan Yàlla aussi comme ni ñu ko amee yéene fas yéene def ko anniversaire, fête ko, ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekkee. Association bi nag dañu nekk benn association bu am njariñ boo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne képp kuy kilifa ci dëkk bi, association bi jox na la sa cër, ndax mosuñu def dara ci dëkk bi te boolewuñ ci askan wi, boolewuñ ci kilifa dëkk bi. Tey jii jàpp naa ne li ñuy def tey wane na ko. Waaw, sax say moom jàpp naa ne bi ñu juddoo yàggul, mais association bu am njariñ la boo xam ne li tax ñu wax association gis nañ ko ci ñoom. Association boo xam ne dafay assister askan wi, association boo xam ne dafa jëriñ askan wi, jëriñ aussi ci wàllu éducation, wàllu santé, ci wàllu formation ak aussi wàllu cet. Ndax su ma jumul def fi ay programme yoo xam ne dañu invité woon, ñëw nañ ba fi ñëw dëkk sax def benn boo xam ne jour boo xam ne dañu doon bale dëkk bi, nettoiement bu am solo boo xam ne ki boo xam ne benn dimanche boo xam ne franchement amoon na solo trop. Teewul aussi ñu ngi dugg di ci kër yi, di porte à porte, di wax ak askan wi, di leen xamal nañ la war a doxee ak nan lañ war a nekkee. Mais association daal jàpp nañ ni ku leen jàppale, incha Allah, jàpp nañ li ñu bëgg ci gox bi ci wàllu développement ci facture yëpp, yaakaar naa gën ko gën ci am accès, dañu gën ci accès incha Allah. Jaadu na askan wi génn xool leen, encouragé leen ba li ñu yéene yëpp, kilifa yi fa mën nekk, muy ndaw di xale di mag di jigéen, nañu génn franchement bis boobu dem fekki du delloo leen njukkal lay wax sax, parce que xale yi la yoo xam ne xale yu set loxo am nañu, yaru nañu ba pare, am nañ njariñ ci askan wi. Kon dafa jaadu xale yooyu ñu dem fekki leen, ñaanal leen Yàlla ba li ñu yéene ci dëkk bi Yàlla.